Radiallahu taala anhu xam na ganam googu bi mu ko dabee ba ne ko: "Waaye sa waay, lii nag ak loolale?" Mu ne ko: "Loola mën a woon lii suñu borooma." Xam na ne kon moom fagguwul, jaamuwul Yàlla ba mën a doo jaar ci ndox mi. Suñu borom la soob rek mu def ko ko. Moom ci boppam nag moo xam ne moom ku saggan la, teewul may gi mu am ko nag, may gi taxul mu mën a wóolu ne kat aji texe la ëllëg wala àjjana la jëm. Ndax Iblis mën na def lu raw ndox ci géej gi wala ci dex gi. Iblis mën na naawe penku ba sowu ci xefiinu bët. Iblis ëpp xam-xam ñi gën a bari ci borom xam-xam yi, borom xam-xam yi mag ya mag a mag a mag. Iblis teewul ñu dëkkal ko safara, te Iblis nekk na sangub malaayika yi ci suuf nangami ahqaab. Am na sax ñuy wax ne foo def cabre ci kaw suuf rek, Iblis mas na faa sujjóot. Di ko Sëñ Tuubaa di waxee mbirum Balaam yi munu Baawara ak Birsiis, te na képp ku mu doon. Ba tey li nga xam ne mooy leçon bu mag bi, ñi suñu borom may loolu, kenn du leen topp, kenn du leen roy. Moo tax ñu ne majzub du royukaay, ndax majzub la mu am xaas la, bind buñ ko bindee la, moom rek a ko moom, keneen moo tax du àggale nit ñi ci Yàlla, ndax jaarul ci yoon wi ba xam ko, ba xam pakk yi, xam jaar-jaar yi. Ki nga xam ne nag, ndax dañuy wax ne as-salikul majzub ak al majzubu salik ak al majzubul mujarrad ak salikul mujarrad, ñeenti sëriñ yooyu ñoo am. Waxtaane nañ ko ba tàyyi ci ay conférence, waaye ñaari sëriñ yi rek ñoo mën a àggal nit ci Yàlla, mooy as-salikul majzub ak al majzubu salik. Ñooñu rek ñooy àggale nit ci Yàlla. Al majzubu salik nag mooy sëriñu sëriñ si, mooy li gën a néew. Ma teqantal nañ ko ay yoon, kon defe naa ne aaju woowul du ca àggaat. Laaj boobu daal nga xam ne mooy mbir mu noonu rek, mooy li ci am, li mu ci mën a jàpp nun mooy Yàlla lu ko soob lay def, te Yàlla ni mu bind nit ki du dañ, xalq bindin moom du dañ. Waaye nag ëllëg moom ak lay xew moom, jaam bi fu mu toll war na koy ragal, war nay wattandiku, ndax nee na suñu borom nëbb na ñett ci ñett rek. Loolu xam ngeen ko sax, soxlawul ma di si jaaraat. Kon daal majaasi bi ñoom du ñu ay royuwaay, du ñu ay royuwaay. Ku leen roy daañu tëmb, yow nga diig, ndax nañu mel nga melul. Waaye nag loolu nag du lëggën, lëggën nag la ñu war a roy. Waaye nag Yàlla lu ko soob lay def. Daf nuy xamal rek ne, daf nuy xamal Yàlla rek ne Yàlla lu ko soob lay def, ajul dara ci dara, takkul dara ci dara, nu mu ko soobee rek la koy jëfee. Bi ci tegu woon ci.
Ci tegu mooy Zunnun al-Misri bi mu yeblee ci Abu Yazid.
Ah, waaw.
Ngir xaw koo yedd ci nelaw yu guddi.
Waaw.
Góor dëgg koy fanaane nelaw.
Waaw.
Tey àgg ci àgg.
Waaw. Abu Yazid Bistami bi nga xamee ne sax benn waaye daf ko njëkk a yónnee, yóbbante ko, yónnee ko ab sajaada, ne ko boo demee ne ciy julli guddi. Bi mu dikkee daf ko ne: "Xanaa xamul ne man waxtu wu may nelaw, jaamu waa asamaan sépp ak waa suuf sépp laay taxañ njeganaayoo ko." Dañ ne nawmul aalimi ibadatun. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa naan: "Nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan tuurisu xikama." Samay nelaw jaamu suñu borom la, maa ngi jaamu, bu may nelaw maa ngi jaamu buur bi nga xam ne bokkaalewul ak kenn dara, kenn bokkaalewul ak moom dara. Te waxtu may nelaw sama xol mu ngi settantal aaya alquran yi, ma di ci waaru, di ci génne ay xam-xam yoo xam ne bu ma yeewu woon it du ma ko mën a weesu. Xam ne seen nelaw yeneen xeetu nelaw la. Abu Yazid Bustami noo nga xam ne noonu la ko Zunnun Misri waxe loolu. Rabiatul Adawi wax na ko Seydina Sufyaan as-Sawri. Tax Sufyaan as-Sawri, Rabia daf ne ko: "Yow daal ku sàggan nga." Te Sufyaan xam ngeen ko, ku doy doy waar la, ku jéggi dayo la, ku àgg ca àgguwaay ba la. Waaye Rabia al Adawiya bi nga xamee ne ñu julli te Abu Yazid Bistami kii la, Sufyaanu Sawri di fàkk fu mu lal sajaada bi, Rabiatul Adawiya mi nga xam ne jigéen moom dafa daal di yëlëb sajaada bi teg ko ci jaww ji, daal di taxaw ci kaw julli sëlmal. Waaye Sufyaanu Sawri foofu nga xam ne àgg na fi te Rabiatul Adawiya yedd ko ci lu mu jàppe ne ak sàggan la, fekk na ci Sufyaanu Sawri ba tey ak farlu la, waaye dañoo bokkul xeetu farlu wi, dañoo wuute li ñu ne lawnul maa lawnu inaa'ihi. Ndax aarif moom ni nga xamee ne noonu la nit ñi mel, dañ ne Seydina Junayd bi ñu ko njëkkee laaj maa sifatul aarifi, aarif na muy mel, mu ne kaana huna fa dahaba, fii la nekkoon dem na. Ñu dellu ko ko laajaat, mu ne kaa'inun baa'inun.